Lil muntaqa mucjizatun laa yubaarisuha ila saqiyun taridun laa yara niama. Wa bibni masxuudin wa jaay ibni salaam xilnil balaa wa durra aynin wa kalaam. Wa radiyallahu an cheikhina alxadim Cheikh Amadou Bamba Xaadimu rasul wasilatina wa maljaina wa qudwatina fi dunya wal uxra. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, bekki internet yi nga xam ne ñoo ñuy topp ci Alxadimiya, noo ngi leen di ziyaare bu baax te di leen ndokkeel, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mii nga xam ne mooy daahibul fadila al xalifa li kulli muridin, sunu borom feeñal karaama ak gudd fan ci ak dundam. Cheikh Mouhamadoul Mountakha li mu yéene liggéeyal a Cheikhul Xadim yëpp, Yàlla ne ko defee ni mu ko bëggee te ànd ko ak mbooleem jullit ñi. Noonu lañ koy ñaanale itam mbooleem xulafaa yi ne ci réew mi te wuutu seen jataayi maam ya ak seen jataayi baay ya. Waaye di nuyu kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoom la ñu àndal jataay bi, muy njabootuk Cheikh Ahmadou Bamba, waaye di njabootuk suyoox Cheikhil Xadim, muy cheikh yi sëñ Touba yi, njabootam gi ñenn ci ñoom ne ci jataay bi waaye wuutu fi ñi ñëwut. Lépp rek di benn, ndax sëriñ bi moo cëral seeni maam ca ngërëmam ya ko Yàlla gërëmoon moom sëñ Touba. Noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare bu baax a baax a baax. Mu mel ni jataay bi li ko sabab tey ngir fas yéene ko ànd ak bokk yi, loolee waral ñu toog ci kaw gii ñu toog. Noo ngi koy tuubal bokki internet yi nga xam ne ñu ngi suivre jataay bi, xam ne toog gii ñu toog ci kaw, kilifa yu tedd yi toog ci suuf, du lu ñu sàkku, waaye day mel ni ngànt la. Ngànt loolee mooy xañ na fii ñu toog ngir def ay leeral, ànd ko ak internet yi ak àdduna bépp nga xam ne ñoo ngi ñuy topp fii ñu tollu tembe. Looloo sabab ñu toog ci kaw. Kon noo ngi koy tuubal mbooleem ku gis image bi, xam ne toog ci suuf moonu masa war, ndax ñun ci ak taalibe bi rek lañ bëgg a dund ba ñuy fekki borom Tuubaa mi nga xam ne lépp mooma. Mu mel ni jataay bi li ko sabab mooy tànn kenn ci jàmbaari sëñ Tuubaa yi nga xam ne liggéeyal na sëriñ bi ba sëriñ bi gërëm ko, ngërëm lu dootul nëbbu mukk. Di siyaare ab xalifaam sëñ Moustapha Bayla mi nga xam ne mooy xalifaab sëñ Yusufa Mbay, sëñ Yusufa Mbaw. Noo ngi koy ñaanal suñ boroom yàggal ko moom it te wéral ko ba lim yéenee liggéeyal maam sëñ Yusufa Mbaw yépp mu defe ko ni mu ko bëggee. Waaye du nuyu sunu buntu nag ca kër googee di Cheikh Abdoul Fatah Mbaw mi nga xam ne jàmbaar la ci liggéeyal sëriñ bi, jàmbaar la ci it buntu kër Cheikh si nekk ci kippaaru Cheikh Mouhamadoul Moustapha moom sëriñ Mouhamed Mbacke, sëñ Mbacke soxna Lo. Di ko ñaanal, di ñaanal Cheikh sim àndal liggéey bi yëpp, suñ borom dëgëral leen. Mu mel ni mbokkum taalibe mi war a fas yéene waxtaan ak yéen, Seydina Omar Diagne la ñu koy wax, Asadul Qadim, gayndeg borom Touba, ci di ko jéem a xamle. Lépp lu ngeen dégg nag ci waxtaan wi ñu fas yéene waxtaane sëñ Yuusufa Mbaw, na ngeen xam ne du samay wax, waaye waxi ak njabootam la. Lépp lu ngeen ci dégg it ñu ngi ko ballaloo ci sunu tegtal di sunu buntu ca kër googee muy Cheikh Abdoul Fatah Mbaw. Kon nu fas yéenee barkeeloo dugg ci inda zikru saalihiina tansilu rahma, fàttaliku nit Yàlla yu sell yu baax yi. Yàlla nee na dama ci wàcce sama yërmaande ca kaw ña koy fàttaliku, waaye ca kaw ña toogit di teewlu fàttaliku ga. Kon sëñ Yuusufa moom mu ñu fas yéenee waxtaane day kenn ci njabootuk sëñ Tuubaa gi féete woon Bawal. Ndax bu ñu waxee ne Bawal fa la ganee jamono, waaye fa la dëgëre ba dem ci sëñ Touba. Sëñ Yuusufa Mbaw gis na sëñ Touba lu jiitu muy jébbulu ci moom, njëkki gis goo xam ne jógutoon ngir dem ca, waaye da caa jógoon ngir gunge ji menn mag ci njabootuk sëñ Touba gi. Kookee mooy sëriñ Mor Maane Mbay. Xam ngeen ne Bawal sëñ Mor Maane ak sëñ Aliou Diouf Lambaay ak sëñ Babacar Ndiaye Cargaan, ñetti liet naa yooyee tubaab bi daa mujjoon jaaxle ci ñoom, buur yi mujjoon jaaxle ci ñoom, ndax fit wa, seen fit ya ak seen jom ya ak bëgg sëñ Tuubaa ba yemaliwuñ ko kenn, bam jaral leen seen bakkan a taxoon ñu tontu teeñ tanoor ca péncum Làmbaay. Te booba teeñ tanoor kat wax ak moom sa kàddu jib képp ak xaru la, waaye keroog moom yemuñu ci wax ak moom seen kàddu jib, waaye sëñ Mor Maane Mbaye waaxu moom ma ca gënoon a doon mag, Jàkkaarloog moom ne ko lii nga wax du dëgg. Baatub da ngay kàcc, sëñ Mor Mané ko njëkk a wax ab ceddo boo xam ne kat dag ya mu àndal ku kàddoom jib ca kanamu buur boobee ñu lor la. Teeñ Tanoor aw fitam yegg na ci rey na ñaari tubaab. Te jamono boobu waxuma la ab tubaab, waaye administration colon yi mooy colonialiste yi fi ne woon, ku ci wax ak kenn ci ñoom képp ba lor leen, tubaab yi sàkk la pexe, rawatina nga rey ñaari tubaab. Moom Teeñ Tanoor, te loolu fit la woon ak jom. Ba ñuy melal Teeñ Tanoor nee nañ jëmm la joj 2 mètre la doon mesurer ca kaw. Xam nga jëmmi 1 mètre képp daa jafe, waaye 2 mètre la Teeñ Tanoor doon mesurer ca kaw. Bu masaa yéeg ci aw fas, lu fas wa rëy rëy rëy, lu mu doon doon aw naaru góor, tànk yi day diriku moom Teeñ Tanoor. Loolu kàttan la woon. Keroog ba muy jëli sëñ Ali Diouf, te sëñ Touba soppi turam ne ko Aliyun sa maytukal yow ma bi Aliyun Diouf, Aliyun afdalu min Ali. Doomi Kumba Naar la woon. Boo déggee Ali Baba Kumba Naar, nayam jaa tuddoon Kumba Naar. Keroog ba mu jébbuloo Teeñ Tanoor di ko jëli ndax nijaayama woon ca wëqu tànk wala jàpp, te sëñ Aliou wax nañ ne daana mesurer 1 mètre 90 la ko Teeñ Tanoor sute woon, bëriwut. Te keroog ba ko Teeñ Tanoor di jëli ca wëqu tànk wala jàpp di ko diri jëm ak moom pénc ma, ne ko comme da ngaa jébbulu, danaa la rendi ba ñëpp xam ne yow saab jarbaat ci lay njëkk mbir mi door a dem ci des. Keroog ba mu leen dajalee ca pénc ma di leen bàyyiloo sëñ Touba, sëñ Mor Mandé moo jaayante ci bëgg sëñ Touba gi mu ko bëggoon ba ne ko da ngay kàcc, folli la tey, tekki sa ndombal tànk moo gën a yomb lii nga wax ñoo lànk. Sëñ Mor Mané moomee moo njëkk a wan sëñ Yuusufa Mbaw Cheikh Ahmadou Bamba. Loola nag bu nu ñëwee ci biir waxtaan wi loola dana leer. Gis sëñ Touba nag daa ëpp doole gis ku dul moom. Gis sëñ Touba moom ba noppi bëgg ko gëm ko yaa ëpp doole ku ko gisut moom. Moo tax ma ne ngelaw la doon upp borom Touba, mag mum ci ëpp, mag mum ci upp ci mag ñii te nga àndoon ak moom yaa gën kum ci upput. Loola waral mag ñi gisoon sëñ Touba te dund ak moom seen daraja kawe. Sëñ Yuusufa mii ñu bëgg a waxtaane mbokk yi, mu nga ganee jamono dëkk bu ñuy wax Makka Taasaar. Sëñ Yuusufa 1870 la gane jamono ngir lim dund ci ay at ak at mam wàcce moom lañ melal. Kon ne sëñ Yuusufa 1870 mooy at mi ñu mën a melal ci ne ci la gane jamono. Sëñ Yuusufa Mbaw Makka Taasaar googee la ganee jamono. Way juróom wa góor mu nga tuddoon Samba Xoyaan Mbaw. Kon day mel ni boo ko delloo ca ceddo ya jege na ko nag, ndax Samba Xoyaan moom génnul ak ceddo, waaye ñoom loola dañ koo jaayoon jënd ko bëgg sëñ Touba di ko dund. Way juróom wu jigéen tuddoon Soxna Ngóone Jóob Jaw. Kon njawee la dëkkoon. Baayam Makka Taasaar mooy cosaanam, fa la dëkkoon, fa la sëñ Yuusufa ganee jamono. Way juróom wu jigéen dëkkoon njawe. Waaye day mel ni loola mooy firndeel rek pas-pasu deret yi jàmbaar ji ne woon ci moom da koo donn, ndax moom daa gane jamono fekk ay waajuram nekk ay jàmbaar. Ndax ku xamoon ceddo bu njëkk daawul dunde lu dul alalam, te it lu mu la mas a wax na nga ko bind ndax loolee la nar. Mooy la sëñ Cheikh Gaynde Fatma waxoon ne ba ko kenn ci communicateurs yi rek géwél yu mag yooyu daroon ne ko yow sëñ Cheikh yaay koo xam ne loo wax def ko. Sëñ Cheikh ne tekk ab diir ne ko ñun Cheikh Mbacke day loo wax def ko yàlla rek ko man, waaye nun Cheikh lu nu wax nar nan ko. Loolu la sëñ Cheikh Gaynde Fatma tontu woon kookee. Kon ñoom lépp luñ mas a wax ñoom ceddo yooyu nar nañ ko. Moo tax garmi gi ak fit wi ak jom gi day ne ci ñoom. Nangoo liggéey it den doon dunde seenu ñaqit da daan ne ci ñoom. Ndax boo xoolee àll boobu ñu dëkkoon ñoom la fa nekkoon ci suuf lañ ca mënoon a bay daanan ko liggéey di ko sottal di ko fat ci seeni kër di ko dunde ba daawuñu soxlaal kenn dara. Kon loolu mooy tegtale donn gi mu donn njàmbaar ak ngar mi. Waaye moom it bi mu ganee jamono ci loxoy ñaari waajuram yooyu ñu yar ko jaarale ko fi ñuy jaarale mbooleem ku ganee jamono ci tund woowee te nara doon ku tekki dara ëllëg ci ak mbaax, foofee lañ jaarale sëñ Yuusufa Mbaw. Sëñ Mor Mandé jóg bis di dem ci Cheikh Ahmadou Bamba yor aw fasam dal di woolu magam joo xam ne maam Mbaw la tuddoon. Maam Mbaw ñu naan ko, ñu doon ko wax Mbaw Ngóone. Moom la sëñ Mor Mané woolu ne ko, ndax taalib sëñ Mor Mané la woon magam jooju. Waaye xam nga sëñ Touba fi mu ne lu ne lay def, te li muy def léeg-léeg am xel sax du ko takk. Moo tax sëñ Moussa Ka ne ngëneeli daam ya gën a tuut xel mënu koo takk di root, mbaa xalimaaki daayu xóot lottal na mboolem xarnu bi. Sëñ Touba kenn xamul lu mu doon. Sëñ Touba mooy koo xam ne hors série la. Su fekkoon dama lay melal yow mii doon intellectuel, dama naan la sëñ Touba hors série la, daa génn gaam, newul ci biir gaam bi. Looloo waral mu mujjoon lottal mag ñi, ndax mag ñi ay nit yàlla lañu woon, doonoon ay jàmbaar, waaye sëñ Touba moo leen yéemoon ba xamuñu ku mu doon. Loolu li muy feeñe ci lii mooy magam ji di Maam Mbaw taalibeeb sëñ Mor Mané la woon, te moo ne Seex sëñ Yuusufa Mbaw mii moom Kenn musa doon ab sëriñam moom. Ci sëñ Touba la jaayee rek, sëñ Touba doon sëriñam, jaarul ci kenn. Li ñu firndeel loolu mooy Maam Mbaw mooy Taalib yëpp sëñ Mor Mané. Sëñ Mor Mané bëgg ku ko santu, mu dem ci sëñ Touba, Maam Mbaw boole ko rakkam jii di sëñ Yuusufa, ne ko damaa bëgg nga santul ma sëñ Mor Mané sama sëriñ ba. Nga xam ne moom ba muy bàyyi koo foofee di ko santu di ñëw ci sëñ Touba, booba tout tànk la ci zahir, du woon mag mu tax ñuy wax lool ci ay at. Ànd ak moom ndax booba bu njëkk mag ñi ku ma sa jóge barab di dem da ngay ànd ak tout tànk bu lay santu ngir di saytu fas wi ci ak lekkam, di ko saytu ci ak naanam, di ko saytu ci wuddam ba muy ne, ngir setaayu mag ñi ak bëgg guñ bëgg fu seenu jur nekk di set. Loola waral moom mii sëñ Yuusufa àndoon ak sëñ Mor Mané di ko sant. Bi ñu ñëwee Touba al Mahrousa, Touba la ñu njëkk a ñëw. Xam nga ne sëñ Touba 1888 at mi Cheikh Moustapha borom Darul Xuddoos ganee jamono la sëñ Touba gis leeruk Touba. Juróom-ñaari at la fa des, la fa def, dugg xalwatoom ci Daarul Xuddoos bayti, yonent bi feeñu ko, takkal ko garaatu xut bu zamaan. Sëñ Touba ne ko li ma bëgg moo ëpp lii muy garaatu xut bu zamaan. Yonent bi ne ko loo bëgg? Mu ne ko bokk ci sahaaba yii la dar, ku tuddati Aboubacar tudduma, ku tuddati Omar tudduma, ku tuddati Ousmane tudduma, ku tuddati Aliyun tudduma. Yonent bi ne ko li nga bëgg faat na, ndax rocci jaasi xeex ci yoonu yàllaa koy mayee, te laa ikraha fi diin moo dox diggante kenn di bocceeti jaasi di daw di wuti kenn ngir mu ñëw ci diine. Sëñ Touba ne ko ndax yàlla amul lu ko mën a wuutu? Yonent bi ne ko aha kay. Boobee kon la sëñ Touba jaayante. Sëñ Bamba ñaan ci barkeb jiili ne yàlla maay shafiu kullu jiili, maay ramu xarnu bi ani niiraani, maay xaadimu rasuli fi suudaani. Lii la sëñ Touba jaayante. Ñu teg ko limub 286 ci ay nattu, limub suuratu Baqara, 200 nattu ak 80 nattu ak juróom benn moom lañ teg sëñ Touba. Te moo ne sëñ Amsatu Jaxate nijaay sëñ Saaliw, nattu biñ ma teg benn buñ ci tegoon waa adduna sépp ñu faatu ci benn minute. Ñu teg ko ci 286. Sëñ bi jógee Touba ñëw sëñ ci Mbàkke Baari Jolof, tudde kër ga Daarul Xuduus. Keroog bi sëñ Mor Mané yegsee ànd ak sëñ Yusufa Mbaw ma ko doon santu, ba mu laajee dañ ne ko sëriñ bi jàll na Mbàkke Baari Jolof ca këram ga, juróom benn weer la fa sëñ Touba def. Keroog bi sëñ Mor Mané yegsee fekk sëñ Touba Mbàkke Baari Jolof siyaare ko ne fa ba sëñ bi appam sëñ appam jot, sëñ bi yiwi ko. Keroog ba sëñ Mor Mané dellusiwaat Bawal, wax nañ ne sëñ Yuusufa daa réer ci biir fere yi, dem ci biir daara ji ca dongo yi réer fa, wax dongo yi ne leen nëbbu leen ma ngir ki ma àndal bëgguma mu yóbbuwaat ma, ndax jëmm ji ma gis sama xol yëg na ko ba bëggatumaa ñibbi. Sëñ Tuubaa ku ko gis dootoo bëgg a dem. Loolu ceddo yi sax daloon na leen. Am na mag moo xam ne yaar guy gee la dëkk, mag ñi xam nañ ko, doonu toon sax ku jébbalu 100%, waaye mbërum làmb la woon. Waaye keroog ba mu tegee bëtam ba ca sëñ Tuubaa la noppee bëggatee dem ci làmb yi. Te dem na bañ di ko seeti, di ko siyaare, di ko ñaanloo ngir teg gi mu tegoon bët sëñ Tuubaa rek. Moo tax ma ne sëñ bi foofu la mbiram ne. Sëñ Mor di ko wërlu ba mujj mu jaaxle, ñëw ci sëñ Tuubaa ne ko dama fee àndoon ak tout tànk boo xam ne magam di sama taalibe moo ma ko joxoon mu di ma santu di saytu fas wi, waaye bi nga ma ñaanalee ma waaj ngir dellu Bawal nag dañ ko wër ba sonn gisuñu ko, ma am ci jaaxle loolu ndax doomi jàmbur la. Sëñ bi daal di woo fere yi ne dugg leen ci biir daara ji te xool ci ku fi gone gan gu ne ci yéen na ngeen ma ko andil. Bañ ko andee moom sëñ Yuusufa, sëñ Mor Mané toog, mu toog, sëñ bi laaj ko ne ko lu sabab nii nga def tàqali ko kii ñu la booleeloon ngir nga ànd ak moom. Moom sëñ Yuusufa Mbaw ci boppam ci ak tut tànkam, waaye sëñ Tubaa nar koo dimbali, moo ne sëñ Tubaa damaa bëgg a tuta ñibbi man, damaa bëgg a tuta teqali koog yow, damaa bëgg a toog fii ci yow. Sëñ bi door ko ne waaw mën ngaa ñëw ànd ak moom te dem, te xam ne boo demee ba yeggi di nga ñëwaat ñëw goo xam ne kenn dootu la delloo. Moo tax bokk na ci mag ñi gën a yàgg ci sëñ Touba moom sëñ Yuusufa Mbaw. Bi mu delloo ca dëkk ba diir bu gàtt ya ca xew bari na, ndax sëñ Mor Mané ku ne xamoon na nam meloon, waaye yooyu jërul ñu di ko leeral ndax mbirum kilifa la. Waaye keroog ba ñu delloo ca tund wa daal diir bu gàtt lañ ci teg juróom benn weer sëñ bi dem ci géej gi. Samaani na ajajin ila qalil, juróom-ñetti at yu manqué tuuti sëñ Touba def kook tubaab bi. Bi sëñ bi jógee ci géej gi ba ñibbisiwaat, jaar fi mu jaar Ndar signé ji kaye décharge ba, dem bari jàmm Siise, dem ñaxal Silla, jóge fa jaar Makka Baraama Gueye, jóge fa ñëw Daaru Salaam ngan gu yàgg ko sëñ Gaawaan doon ko ganale, jóge fa ñëw sañ ci Daaru Mannaan moom sëñ bi, kër ga lakk, sëñ Tubaa yeesalaat kër gi, wut lu ay lal ñu di ko andi. Démba ngëri moomee gis tànki lal ya jàpp koy fetal, wax ko mbaaxaan, ñu kalaame woon kook tubaab bi, tubaab bi ne da ko yóbbu Madagascar, wax ko Cheikh Sidiya Baba, sëñ bi ne man noppi naa ngir dem Madagascar, Ahmadou ma noppi woon ngir dem Mayomba, noppiwaat na ngir dem Madagascar. Bu ngeen noppee yéen tubaab yi rek man noppi naa. Ñu mujj ko yóbbu gànnaar ca Cheikh Sidiya ngir jàpp ne bu fa demee nit ñu ñuul ñi danaan raciste ci nit ñu weex ñi ba joxe seeni bopp. Keroog bi sëñ Tuubaa demee gànnaar ca la sëñ Yuusufa Mbaw mii jaayante, moom sëñ Yuusufa mii ca la jaayante Dem gànnaar, ndax 1895 la njëkk a gis sëñ Touba ca Mbàkke Baari Jolof. Ñu teg ci juróom benn weer sëñ bi dem ci géej gi, am fa juróom-ñetti at ba dellusiwaat ba dem gànnaar. Sëñ Yuusufa door a takk nag, ànd ak nag aw nitam, jaayante ji nag ak sëñ Touba. Keroog ba mu demee gànnaar jébbalu ji ci sëñ Touba, keroog ba mu nuyoo sëñ Touba, sëñ bi ne ko Yuusufa ñëw nga. Xam nga fàttewul, sëñ Touba day kook du fàtte. Te loolu moo daloon sëñ Aliou Touré barikàllaa. Keroog ba mu bàyyi koo Touré ngën ba jox loxo sëñ Touba, sëñ bi dane ko yaa Aliyun xaanal waxtu, yow Aliyun waxtu wa jot na. Te loolu la ko jiitu woon mooy niir wu doon tiim sëñ Aliou Touré barikàllaa di communiquer ak moom, naa ko yow Aliyun Touré Ahmadou Bamba la moom. Ba mu wax ko baayam Masamba Warqa, baayam ne ko nëbb ko. Keroog bi sëñ Touba wootee Mbàkke Kajoor, niir wa daa dikkaat ne sëñ Aliou Touré barikàllaa Ahmadou Bamba woote ne demal wuy ji ko. Moo tax keroog ba mu ne jàpp loxo sëñ Touba, sëñ bi dana ko yaa Aliyun xaanal waxta, waxtu wa jot na. Kon waxtu wa jot na, ñëw na. Kon sëñ Touba moo yónni woon niir wa. Loolu mooy déggin wi ma ci am man. Te loolu sëñ bi def na ko ba tey, lim ko def du jeex. Abou Bakirin Diouf ba mu déparé Saloum di ñëw ci sëñ Touba, gaynde kar ko ngir bëgg koo lor, daa jékki-jékki dégg ngelaw li naan moom ngelaw li di wax naan gaynde gi daa bëggoon rey la, yuridu bi ka xattan fa xuti la, gaynde gi dalaa bëggoon rey ñu rey ko. Te nee na bi gaynde gi riire wut si ko, ab xeeja bàyyi ko ci kaw jaww ji ba dal ci kaw ndoddum gaynde gi ba bëtt ci put gi, gaynde gi daanu. Sëñ Abou Bakirin Diouf jóg topp guddi gi daw ñëw njaareem. Bi bët di set mu nuyu sëñ Touba. Bi mu ne jàpp loxo sëñ Touba, sëñ Touba dane ko yuridu bi ko xattan fa xuti la, dalaa bëggoon a rey rek ñu rey ko. Kon sëñ Touba moo yebaloon jaww ji, yebal xeej bi mu rey gaynde gi. Sëñ bi yàgg naa def loolu. Moo tax ba ko sëñ Yuusufa nuyoo daa jaaraat te tur wa ne ko ñëw nga, mu ne ko waaw Mbàkke. Sëñ bi jox ko ndigalal mu dal. Sëñ Yuusufa ni Cheikh Moustapha borom Daaru Xuddoos ak sëñ Fallu ak sëñ Mor Roqiya Buso ak sëñ Masamba nekke woon gànnaar takk seen digg di fa tarbiyewu sëñ Touba, noonu la fa nekke woon moom di fa tarbiyewu sëñ Touba. Sëñ bi da ko wóolu woon ci boppam. Wóolu gi ci boppam nag mooy firnde lii may bëgg a wax. Sëñ Yuusufa demoon na ba naari gànnaar yi tudde ko saahibul laban, borom meew mi. Xam nga lu ko waral? Meew mi sëñ bi daan jëfandikoo tamit bàyyi ko ci gàddinaar yi ci giléem yi, sëñ Yuusufa la ko sëñ bi daan yónni mu di ko jëli meew mi. Nga xam ne moo daan dem bu ñu rattee mu def ko ci këll, tëj koog layu ba yenn ko indil ko sëñ bi. Dem nan ba Alaaji Fallu Mbàkkeem sëñ Tubaa di wax waxin wu leer ci ne aka neexoon ma xejje ni Yuusufa Mbaw xejje ci sëñ Tubaa, ndax moom sëñ bi saa bu ko bëggaa gis daana ko gis moom sëñ Yuusufa. Sëñ Tubaa nag doxul ci ak bokk, déedéet, doxul ci loolu. Bu doon loolu la sëñ Mun Musaa lay def loolu, ñu di ko wutali meew mi, sëñ Mudu di ko indil ndax doomam la. Bu doon loolu la sëñ Fallu koy indil meew ma. Bu doon loolu sëñ Mor Roqee Buso ma dib jarbaatam moo koy indil meew ma. Bu doon loolu sëñ Masamba may rakkam ak koy indil. Waaye sëñ bi daa doxut ci loolu moom. Sëñ Tuubaa mbirum yàlla la yor, loolu la waxoon sëñ Mbàkke Kajoor baayam. Dana ko man mbirum yàlla laa yor, mbirum yàlla mi ma yor nag ak bokk du ci may kenn ci man dara. Jaayante ni Mandumbe ak Ibra Faala ci mayee nit. Loolu sëñ Tuubaa ko waxoon moom. Moo tax mag mu mës a bëgg dara ci moom, moom sëñ Tuubaa da ngay nangoo takk seen digg li rek jaayanteeg moom. Moo tax sëñ Abdou Laatum sëñ Tuubaa ubaydu rabbihi wa abdu seyqihi ka tasut yaakaari baayam nee woon na kenn ku ngeen jàpp ne doomam la ñëw na ci moom jaayante ni taalibe jaayante ci moom, mu di la digal li may digal taalibe yi nga di ko def ni ko taalibe yi defee rek. Sëñ Tuubaa amul doom, moom ab taalibe la am. Loolu waral sëñ Yuusufa mi ak jaayanteem rëy lool ca gànnaar. Wax na ne sëñ Mandumbe moo nettali lii may wax. Sëñ Mandumbe Xabbaan nee na la leen gën a yéem ci sëñ Yuusufa Mbaw mooy am na bi sëñ bi daan ko séddaleloo aw ñam, ñamu njaareem wii ci weeru koor, sëñ Yuusufa bokk na ci ñi ko daan séddale. Loolu sëñ Abdou Fatah ginnaaw bi ma defee gëstu ci yow laa amaat yeneen taaliqaat ci sëñ Yuusufa, ndax ndeke am nañu ko xam. Xañ na gone yi mën nañ koo bañ a xam lool, waaye mag ñi danañ ko xam, ndax day boroom ngërëm. Moo tax sëñ Mandumbe daa wax ne li ko gën a yéem mooy gànnaar mas nañ fay séddaleloo aw ñam woo xam ne dañ koo toggoon andi ko fa. Xam nga sëñ bi dañ daan jékki-jékki togg aw ñam ci gàdd yi ñëw dëj ko, mu woo kenn ci mag ñi ne ko séddale ko te jox ko nit ñi. Ndax sëñ Mat Jaw Paxa andil na ko fa ñaari gileem yoo xam ne keroog bañ lottalee génn gileem ga ba togg ko ba noppi, sëñ bi dane nañ ko séddale. Sëñ Yuusufa di séddale ñam wi ba ñam wi jeex takk, moom sëñ Yuusufa Mbaw mu jóge fa mu doon séddalee dox jëm ci kees gi ne dal daanu. Ñu yëkkati ko yóbbu ci barab, laddanti ko xool ko, ndeke moom ab xiifa ko daaneel, ab xiif, te moo doon séddale ñam wi moom. Loolu li muy tegtale mooy kon moom ndigalul sëñ Touba ci di ko liggéeyal la amoon, waaye biiram taxutoon. Bu doon jamono jii da nga ca sàkk loo mën a dëgërloo taqawiyan li kay tutixu rabba, waaye bëgg sëñ Touba ak jëfe ndigalam a tax mu joxe ñam wa ba mu jeex, te moom sax sëñ Yuusufa ñam woowee duggul ci biiram. Ñeenti ati gànnaar yépp mook sëñ Touba ko nekk. Lépp lu sëñ Touba bëgg mu ne ca, te lépp lu sëñ Touba bañ mu bañ loola. Kon moom diirub li sëñ Touba nekk gànnaar, sëñ Yuusufa Mbaw nga gànnaar di ko dukk dukkil, di ko liggéeyal. Xam ngeen ne gànnaar googu fa la Cheikh Moustapha tudde Moustapha Ndiagne, te la ko waral ab naawal la daa sol takk ak der, Di liggéeyal sëñ Touba ba tudde fa Moustapha Ndiagne, bàyyi karaw ga mu def ay jëmbali keleng, mu di ko royee maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon sëñ Touba, li ma waxoon léegi rek, liggéeyal ko rek mooy ndam li. Moo tax sëñ Moussa Ka dane liggéeyal Serigne Touba la sun maam ya yéege woon ba am ndam yu dootul jeex, te lii leer na waa Touba. Kon liggéeyal sëñ bi mooy li gën a rëy ci lu nit di defal sëñ Touba, liggéeyal sëñ Touba ci gën a rëy. La ca gën a yéeme it mooy loolu ci état bu njaareem bi la, te loolu sëñ Moustapha Guèye Yerwaay ko nettali, te sëñ Touba da caa feeñal darajay liggéeyal ko li mu dool. Sëñ Moustapha Guèye Yerwaay ko nettali, te sëñ Youssoufa Mbaw mii ca jataay ba la bokkoon. Bi sëriñ bi jógee gànnaar dafa dem Jolof, mu Céyeen Jolof, te booba tubaab yi ñoo waxtaan ak kenn ci chef de canton yi ne ko gis nañ ne daal lañ bëggoon mu am gànnaar dafa échoué. Gànnaar moom naar yi dañ koo topp, ndax Cheikh Sidiya Baba lañ jàppoon ne bu fa sëñ Touba demee dana jébbalu ci moom, yoonu murid tas. Cheikh Sidiya far moo jébbalu ci sëñ Touba moom mook naar yi. Kon liñ bëggoon moom dafa échec. Léegi nag liñ bëgg moo yóbbu ko ci barab boo xam ne day tàng lool, ak lekk du fa am, ak naan du fa am, te day naqaree dem. Chef de canton booba ne leen xam naa mën naa assuré daal ngeen andi ko Jolof, ma yóbbu ko ca biir xurwa sànni ko fa mook ñoom fa nekkal, te kenn du ma romb dem ca moom. Nga xam ne moom chef de canton boobu li mu wax mooy kenn du ko romb dem ci sëñ Touba moom. Waaye la mu bëggoon amul, ndax mag ñi moom fekkee nañ sëñ Touba noonu ne Jolof. Sëñ maa bay Géy keroog ba ko sëñ ma baabu yónni ca gaalam ga, mu ànd ak ñetti mag yam àndal, Jolof la fekk sëñ Touba. Kon Jolof moom mag ñi daanan bëtt di fa dem moom, ndax seen jom ak seenu fit a tax. Bi sëñ bi ñëwee Jolof, sëñ Youssoufa Mbaw daa ànd ak moom dem Jolof. Jolof la sëñ Touba gën a yàggee ginnaaw njaareem, ndax Jolof def na fa juróom-ñaari at, njaareem nag moom 15 at la fa def. Keroog bi sëñ Youssoufa nekk ak sëñ bi Jolof, ne ci liggéey boobu mu di ko liggéeyal, di topp taw ñamam, nga xam ne këll bi sëñ Touba daan jëfandikoo lu mu tuuti tuuti sëñ Youssoufa lañ ko daa jox mu di ko yóbbul sëñ bi. Te loolu ba njaareem sax waa barsàq ñi sëñ Youssoufa Mbaw lañ daan jox këll bi sëñ bi daan jëfandikoo mu di ko yóbbul sëñ bi. Te loolu nag jege sëñ Touba mënu ko weesu moom. Waaye foofee ca Jolof la ko sëñ bi wooloo bis, moom sëñ Youssoufa, ne ko damaa bëgg nga wutali ma fasu juróomi waxtu woo xam ne noo mën a def rek nag ma ko andil. Fasu juróomi waxtu nag mag ñi xam nañ ko xanaa, mooy fas woo xam ne ngelamu lay doon, waaye day jébb ci ñaari tànki ginnaaw yi, jébb ci ñaari tànki kanam yi lu weex, jébb ca jëba. Loolu mooy fasu juróomi waxtu, ngelamu lay doon. Sëñ Yuusufa déparé fa del si Makka Taasaar Bawal ci ay bokkam, wax leen ne borom Tuubaa ma yebal, ba ma fi bàyyikoog léegi yàgg na, waaye ñëw naa fi ci ndigalam laa fi ñëwee. Li ma fi wut si mooy fasu ngelamu la may wutloo, woo xam ne lu mën a jar man Yuusufa danaa miraasu ak képp ku ma mën a dimbali ci samay bokk ba ma wutal ko sëñ Tuubaa, waaye du ma dellu mukk ak loxoy neen. Dajale lam am ci alali boppam, ay bokkam ak i soppeem dajale lañ am dimbalee ko ko moom sëñ Yuusufa. Wax nañ ne dëkk bu ñuy wax Ngookare fa la sëñ Yuusufa jënde ji woon fas wa. Ngookare mu nga ca boori Màkka Taasaar, soriwu ko, jàpp njawe. Ngookare googee la sëñ Yuusufa dem weccee ko fas wa. Xam ngeen ne bu njëkkoon fas la mu daan jar daanaka rek jege na njëgu oto, ngir booba daaba am ko sax yombut, nit mag ñi dañ daan tànku booba. Ba sëñ Yuusufa wutee fas wi, mu doon fas wu rafet diw ngélemu, sëñ bi da ko wan ne ko fas wa nag na doon fas yi juróomi waxtu, waaye bu mu jàgg, bu mu jàgg mooy bu mu alde, na doon fas woo xam ne fas wu toll ci ab diggante la. Moo tax ba ko sëñ Yuusufa tànn dañuy wër fas wuñ ci gis lu mu bari bari ay melokaan, bu jàggee dañuy bax ba yegg Ngookare gis fa fas woo xam ne melokaan yi sëñ Tuubaa bëggoon yépp daje na ci fas wi. Sëñ Yuusufa Mbaw jënd fas wi. La ca gën a yéeme, xoolal taalibe gii ma leen di wax, li tàmbalee Bawal nga jóge fi war a dem Jolof, jënd aw fas wu am doole war koo mën a war, rëppatal ko yóbbul ko sab sëriñ. Sëñ Yuusufa daa wommat fas wi ne du ci war mukk ndax alali sëñ Tuubaa la. Loolu bëgg sëñ Tuubaa mënu ko weesu moom, ak yaakaar ko ak gëm ko. Nga xam ne keroog sëñ Yuusufa Mbaw daa wommat fas wi jëlee ko Bawal ba Ceen Jolof. Keroog bi ñu ñëwee ne sëñ Yuusufa yëgsi na, sëñ bi daa génne ci kees yi janloog fas wi, janloog sëñ Yuusufa, ne ko Yuusufa ñëw nga? Mu ne ko waaw Mbàkke. Mu ne ko waaw, li nu bëggoon dee ngi, li nu bëggoon dee ngi. Ne ko demal téye ko nag ba ma laaj la ko. Sëñ Yuusufa Mbaw ci boppam moo yor fas woowee, yeew ko ci uddam, di xont fas wa, di setal fas wa, di ko muccal. Ba keroog bi sëñ Tuubaa jotee ndigalul boroomam ci lasasin, mooy raamoo masiiri ilaa Jurbel la daa lasasin law aayanoo sirrama fii seyri maaraamoo fa seyru mawtun ala man naadahu wa azan. Bi yàllay wax ak moom ci ne ko waajal da ngay dem njaarim, boobee la sëñ Tuubaa wóolu sëñ Yuusufa Mbaw, ne ko ana fas woowee ñu la joxoon di la ko wattuloo? Mu ne ko mu ngi fi Mbàkke. Mu ne ko demal waajal ko te indi ko. Sëñ Yuusufa moo yiyu fas wi indi ko, waajal fas wi, lal mbalaanum sooy ca kaw, teg teguk borom Tuubaa ga, sëñ Tuubaa ñibbi ca kaw fas wa. Nga xam ne fas woowu la sëñ Tuubaa war. Loolu nag moom daraja la nag moom.
Koo xam ne fas wi sëñ Tuubaa war jëlee ko ci yéen Jolof ñëw njaareem yaa ko wuti yow la ko wutloo. Ah loolu da doy na sëkk ab sago di. Loolu waroon ngeen a mën a takki rajo wax ko adduna bépp ñu dégg ko. Am na koo xam ne potub ndox la may sëñ Tuubaa laa wax, aw ay sëtam di ko ndamoo potub ndox. Lii dara ji mënu koo weesu laa wax. Sëñ Yuusufa moo am maqaama moomu ci tawféexi sëñ Tuubaa wutloo ko fas ci alali boppam ci ndigalul boromam, ndax it xam ngeen ne sëñ Tuubaa daawul def lu dul ndigalul yàlla. Sëñ bi war ca fas woowee jóge ci yéen Jolof jaar fii ñuy wax kadd balloo ji, ba muy jaar ba mu jógee ci yéen ba tolloo kadd balloo ji la xelam nekk ci Touba, mu bëgg fee ñëw. Sun borom yebal Jibril ne ko neel Ahmadu moomu xolom bi maa ngi yëg ne Touba rek ci neex ndax da ko bëgg, daa bëgg Touba, waaye nee leen ko bëtam ya bu tegee ci garab yi Touba ma yàq mboolem lu ma liggéeyaloon. Sëñ bi daa fab kaala ak boppam takk ci bët yi ba mu dang, jox mag aw fas mu di ko di mu di ko wamatal fas wa, mu jaar ci wetu di jorga wër Touba, da koo wër gisu ko ba léegi moom sëñ bi ñëw njaareem. Keroog bi mu jógee Jolof l'assassin at moomu la Cheikh Amadou Mbacke Gaynde Fatma gane jamono 1912 l'assassin. Sëñ bi jógee ci yéen Jolof ñëw njaareem ànd ak sëñ Yuusufa ak mag ñi. Keroog ba nu ñëwee njaareem 15 at la fa sëñ Touba am, waaye diirub lim fa nekk njaareem gépp sëñ Yuusufa ànd koog moom, musta tàqali koog sëñ Touba. Bu ñu la laajee ci mag ñi, nga xam ne danoo desoon ci sëñ Touba ba musuñoo jóge ci moom, da nga ciy boolewaale sëñ Yuusufa Mbaw, ndax moom musta teqali koog sëñ Touba. Ku dul moom nag sëñ bi mas nekk naa ak yow ab diir rek yiwi la nga dem, waaye moom am na tawfeexe nekk ak sëñ bi jege ko lool. Doomi sëñ Touba yu jigéen yii bëggoon ko bàyyi ko xel ngir jege gum jege woon sëñ bi, tàmbalee ci soxna Faat Ja Mbàkke ba ci suuf waa barsàq ñii, soxna Aminta Amar ak soxna Xari Mambar ak soxna Seynabu, waa barsàq ñooñu bàyyi woon ko xel ba lépp luñ bëggoon mu yëg ci sëñ Touba sëñ Yuusufa Mbaw lañ ko daa wax. Sëñ Ibnu Amar ay caabi la yoroon, sëñ Maxtaar Si la bëkk néeg ay caabi la yoroon, sëñ Cheikh Fatak Jóob ak sëñ Cheikh Xëri Jëng ay caabi lañ yoroon. Waaye jëmmi waaxu dugg ci barab bu sëñ bi ne moom sëñ Yuusufa daana ko def moom. Te lii nag lu wér la lool. Boo jotee lii ma lay bëgg a wax tey ñëw ca kanam waxtaan yi moo lay wan ne kon lii ñu lay nettali lu wér la, ndax mag ñi kat di duufal seen mbir jëratu ko moom, déedéet jaratu ko di. Te kenn ci ñun ku mën a duufal menn mbirum mag amut moom, ku jaxasoog sëñ Tuubaa moom kenn mënut te yokk ci mbiram virgule. Moom kay li ngay def mooy jéem a waxtaane mbiram te muy dëgg daal, yàlla jege yàlla yëkkatee la ca tuñ la. Te loolu lañ fas ci waxtaan wi noonu. Mag ñii ñu jaayante di ko waxtaane noonu, dañuy ñaan waxtaan wi daal yàlla yëkkatee ci sunu mbir ñun tuñ ñu, waaye jéemu ñu leen a dolleel dara ndax yàlla noppi na ci ñoom, ndax ku yàlla booleeg sëñ Tuubaa noppi na ci sa mbir. Te moom daa bokkoon ci jàmbaar yi àndoon ak sëriñ bi. Bi sëriñ bi ñëwee njaareem bari na xew-xew yu bari yoo xam ne xew na njaareem diggante sëñ Yuusufa ak sëriñ bi. Ndax keroog bi ñu yëgsee njaareem ba wàcc fee ci résidence ba, mag ñëpp wàcc ci gaali sëñ bi gaw ko, ndax bëgguñu genn gaal takk dara, ndax gaal yi alquran ak xasida moo ci nekkoon. Fii tubaab bi wàccoon sëñ bi muy résidence bañ ko daa fekk, dañoo jekki ba yàgg mu xat ndax mbooloo mi, ñu mujj woolu ko mu ñëw ci bureau gouverneur, ñu laaj ko ne ko dañ laa bëgg a wax ne la xoolal ci biir njaareem fu la soob nga tànn ko, ñu may la ko ñun tubaab yi muy sa titre foncier nga ne fa. Sëñ bi keroog ba mu jógee foofee di dox ba ñëw ci barab bii mu nekk muy Buqaatul Mubaaraka, mag ña àndoon ak moom Cheikh Amadou Lamine Diop Dagana ca la bokkoon, sëñ Amsatu Jaxate ca la bokkoon. Ñooñee bokk na ci mag ñi àndoon ak ñoom ci ñi ràññiku di dox ba si barab bii sëñ Touba sanc tey muy Buqaatul Mubaaraka. Bi mu fa yëgsee joxoñ ko ne barab bii la sa borom wax ne mooy barab bi, daa am mel ne mag mu yegg suuf ne ko Mbàkke barab bii de day barab bu nu gaaflu, day barab bu nu gaaflu. Sëñ bi ne tekk ne ko ana luy gaaflu gi? Mu ne ko dañoo wax ne ku fi mas a dëkk balaa bis baa dellu si nga faatu, ku fi mas a bay balaa mbay maa ñor nga faatu. Mooy kon barab la bopp ñépp a ko doon daw. Kon mooy barab boobu sëñ bi dëkk muy Buqaatul Mubaarak, nga xam ne xojil la tuddoon bu njëkk. Ndunkaa nga ca kanamam mooy kërug sëñ Aliou Touré ga fam ne mooy ndunka. Nee na sëñ bi ne nañ ko woolul ki ko moom, ab tukulóor ko moomoon. Ñu woolu ko mu ñëw, sëñ bi ne ko barab bii laay laaj luy njëg li. Tukulóor ba ne ko barab bii day sëñ bi loo ma ci jox ma jox la ko, ndax xam naa ne amul njariñ moom. Ñi ma ko mas a jox ñëpp yàgguñu fi, ñi ma ko bayloo woon it seenu mbay ñorut ñu fekke ko. Sëñ bi ne ko waaye da ngay wax rek li nga bëgg ñu jox la ko ci. Mu ne moom daal loo ma ci jox baax na. Sëñ bi boroslu ñaari saakuy xaalis ba mu fees, yéen ko mag ñi ne topp leen ko, fu mu leen ko wàcceeloo ngeen wàcce ko fa, mooy njëg li. Ñaari saakuy xaalis la jënde barab boobu moom sëñ Tuubaa moo ko moom de. Ba buqan bi moo ko moom, moo ko jënd. Daan na nañ ma fi sancal kër, yàlla jox na ma ndigalul naa ko tudde Buqaatul Mubaaraka, parc buñ barkel bi. Ndeke booba yonent bi dana ko fa gane si 15 fan. Ndeke booba Jibril dana fa ñëw lu dul jeex. Ndeke booba ponkali yoon wi ñi ëpp ci Bawal daanañ ko fa fekk si.
Foofee la ko saltige labba ak Sambo ji fekk borom Daaru Seen, Ahmadou Seen ak Abdullahi fa lañ ko fekk. Mu soppi seeni tur, tudde ki Ahmadou, tudde ki Abdullahi. Foofee la ko jaraaf fay fekk moom sëñ bi, mu tudde ko Abdullahi. Foofee la ko mag ñu bari fekk muy njaareem. Jibril fekk na ko fa lu dul benn juróom-ñeenti bunti njaareem yi. Sëñ Mbàkke Jaxate nee na bunt bu ngeen ci gis ñu bënn ko, Jibril la fa jaaroon mu dig leer, sëñ bi yettulu ko buntu njaareem. 15 at la fa am. Sëñ Yuusufa nekk fa ak moom. Nga xam ne bëgg googu mu bëggoon sëñ Tubaa moo taw ak moo taw feekal way juróom wu jigéen. Sëñ Tubaa boo ko liggéeyalee ba ñàkk jógee ci sab jë rot, mboolem ku aju ci yow dañuy bokk ca loola. Sëñ Yuusufa lam ñaan loo woon sëñ Tubaa mooy la sëñ Daam Abdourahman loo ñaan loo woon sëñ Tubaa. Sëñ Yuusufa Mbow moo ne sëñ Tubaa sama askanu kër ndey ak sama askanu kër baay bëgguma kenn dem ci sawara. Sëñ bi ne tekk ab diir ne ko Yuusufa may nañ la ko. Loolu moom daraja la. Sama te it askanu kër baayam xam nañ fa ñu newoon di, askanu kër ndeyam it xam nañ ca lañ newoon. Waaye moom ñeewante ak liggéey bi muy liggéeyal sëñ Tubaa xam na ne ngërëm li xajut ci moom, mu bëgg yàlla laafaale ci askanu kër baayam ak askanu kër ndeyam. Sëñ bi ne ko may nañ la ko. Nga xam ne loolu tawfeex la joo xam ne bàyyikoo na ci moom jëm si ci sëriñ bi. Lu yaatoo ngoog moom loolu yaatu na kon, te ku ci bokk rek day dugg ca biir. Keroog bi nu ñëwee njaareem, sëñ Yuusufa nekk fi ak sëriñ bi. Lii may nettali sëñ Sooy bu Mbàkkeem sëñ Tubaa ko nettali. Lii may nettali nii sëñ Sooy boo ko nettali sëñ Laay Juuf. Kon loolu lu wér la moom. Sëñ Laay doomi sëñ Cerno, sëñ Cerno doomi sëñ Aliwa. Dane ko këll bii mooy këll ba daan bàyyi ko ca waa bar sàq ña, ñu di ko jox Yuusufa Mbaw mu di ko yóbbul sëñ Tubaa mu di ci xéwlu këll bii. Loolu moom lu ko gën a leer amul nag. Daan ne ko këll bii day am na lu ci xew, ndax lii may nettali soxna Xadi Mbar mi ñu tuddee soxna Maam Mbar ma ca Bambey di doomi sëñ Falloo ko nettali. Soxna Xadi Mbar ci waa bar sàq ñi la, ci mag ñi la. Daa wax sëñ Sooy bu ne ko super bii day Mbàkke yónni naa ko ci sa baay ba tàyyi, super ab super. Ne ko saa buñ ci masaa defu ñam damay tiim super bi wax ci li ma bëgg jox ko sëñ bi. Bu ñuy delloo si super bi sëñ bi da cay def la ma bëggoon, ndax sëñ bi leen waxoon ne mënatu leen a jot ci man, bu ngeen di yónnee ci lu ngeen bëgg dee leen ko tufli ci bool yi, dee leen wax li ngeen bëgg bool yi. Bool yi di communiquer ak sëñ Tuubaa bool yi. Am na bool yi ñoo doon communiquer ak sëñ Tuubaa bool yi. Moo tax moom amul nawle, sëñ bi ku ñàkk nawle la. Damaa bëgg nag mu leer, di tàmbalee ci Cheikh Moustapha ba ci Cheikh Mourtada, sëñ Tuubaa leen gën. Loolu damaa bëgg nit ñi di ko dégg. Dama koy wax sama baay moo 80 at la ren, sama baay mu ngi koy dund ci ay at. Dama koy wax ne ko Cheikh Moustapha mi nga gëm ak sëñ Cheikh ba ci Cheikh Mourtada, sëñ Touba leen gën. Ñoom nangu woon nañ loolu ba doon ay taalibe sëñ Touba. Yéen nag yéen a gëm ñooñu, jàpp leen ba nanguwu leen ku leen tudd, waaye ñoom xam na ne sëñ Touba leen gën moom. Loolu mooy li ma jàpp man te di ko dund. Loolu nag xawma ku ci ne na nga koy xalaata, waaye man daal loolu laa gëm man. Dama ne gën gi mu gën moo feeñ ci lii. Daa sotti ko woon nag ci ñoom bañ nangu ko. Daa mel na magum Kajoor mu ne Cheikh Moustapha mbaa doo dégg ñi lay jay naa la yaay sa baay. Sëñ Modou na tekk, ku mënoon a tontu la sëñ Modou Moustapha. Sëñ Modou na tekk ab diir ne ko maa ngi koy dégg de, waaye du ma jayoxu man Moustapha, ndax man du ma dégg jay. Loolu Cheikh Moustapha ko wax magum Kajoor, ne ko maa ngi koy dégg de, waaye man Moustapha du ma jayoxu mukk, kon du ma dégg loola. Man taalibeeb sëñ Touba laa bëgg doon man Moustapha. Loolu nag ku xam waxi Cheikh Moustapha dégg ko xam ne moom la mu bëggoon yàlla may na ko ko, doon na taalibeeb sëñ Touba ba bàyyi ko fi. Waaye dama ne daraja jooju moo feeñ ci lii sëñ Sooy bu nettali. Sëñ Sooy bu moo ne sëñ Yuusufa Mbow ci boppam mag ñi daanan tibb ci këll boobee dee ci seeni soxla jox ko ko mu yit ko sëñ Touba. Bu ci sëñ bi noppee day fab lañ soxla woon ñoom waa barsàq ñi def ko ca këll ba jox ko sëñ Yuusufa mu delloo ko fa. Bërki dem bi ma demee Njaareem dem naa ba ca keesu waa barsàq ga ca seen teen bañ leen bënnal, ma fekk fa sëñ Mor Jaxate. Sëñ Mor Jaxate sëñ mënu saa jur way juróom wu jigéen. Sëñ Mor Jaxate fa laa ko fekk. Sëñ Baara Jaxate fa laa ko fekk. Sëñ Baara Jaxate, sëñ Baara ci boppam bañ fa duggee ba siyaar ko ba dugg ca kees ga, kam ma booleel daf maa wax ne ma néegi waa barsàq ñi nii la rangaloo woon, néegi dañoo rangaloo woon jëm penku.
Auzu billahi mina seytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Barkeb Sëriñ Touba, barkeb Sëriñ Yusufa, barkeb Sëriñ Basiiru, barkeb Sëriñ Abdou Fatah. Asalaamaaleykum mbooloo mi, nu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen siyaare, di leen balu àq te di leen baal àq ngir yàlla ak jëmmi Sëriñ Touba. Mu mel ni waxtaan wi Sëriñ Omar Diagne mi lu ci mat a wax wax na ko. Xanaa kay nun dañu ci dolliwaat ay kàddu yu néew rek yoo xamante ne bi dañuy gën a dëggal ay waxam. Saxaar lu mu xat-xat nuyul ma sa waa dëkk xëcc ca, lu saxaar xat-xat nuyul ma sunu waa dëkk xëcc ca, waaye lépp mat na jaañ. Li mu wax ci sëñ Yusufa lépp dëgg la, ndax jëmm la woon joo xamante ne bii fa góor yàlla ya doon liggéeyale Sëriñ Touba Ba am ngërëm. Foofee la ko ànd nag ñoom di liggéey ba am ngërëm. Xanaa li nu ciy dolli ci ni nga xamante ne bii noonu la amee digganteem ak Serigne Saliou ak Soxna Fat Jaxate. Noonu mu wax ne keroog ba sëñ Yusufa wàcceeb liggéey, ñu jëlee ko Daaru Mbow, dañ koo yenu ba tolloog Bambey, ñu jàll wetu kër neex ma tuuma, ñu ne mu ne ko camion yëpp dañoo dem ci àll bi ci gàttal. Dañ koo yenoo Daaru Mbow ba Njaaréem. Ba ñu yëg see Njaaréem, sëñ Aliou dem wax ko Soxna Fat Jaxate, mu nga kër góor gi nan wàdd, sëñ Asan Wàdd ca Njaaréem, fa lañ ko teg. Mu dem wax ko Soxna Fat Jaxate ne ko sëñ Yusufa day lañu indi. Mu ne ko sëñ Yusufa daa wàcc? Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko ah, nga xalaat lan? Mu ne ko ma bëggan, mu ne ko ma bëggan nu topp guddi gi rek yot ko ko Touba, ndax foofa la ko soxlaa. Neen moo ci ndigalam lañ jëlee gi fii yóbbu ko foofa. Mu ne kon de Yusufa da ngaa war a, kon de Yusufa da ngaa war a jiitu ji, ndax comme noonu ma ko waxee, sa waajaa ngi ñëw, moo gën a dal, moo gën a sedd, sa waajaa ngi nii andi nañu ko. Loola la sëriñ Aliou daal di def moom itam, ndax jëmm la woon joo xamante ne bii kere ba mu jébbaloo ci sëñ Yusufa, sëñ Yusufa dane mbég ma Seex Rafal aman keroog ba sëñ Touba aman keroog ba Seex Rafal jébbaloo ci moom, am naa ko tey bi Yusuf bi Aliou Diaw jébbaloo ci man de, xam naa bëgg naa, gëm naa ne li ma bëgg dinaa ko am. Mooy maami Seex Mbàkke Jaw mii ak ñenn ci mbooloo mi ak sëñ Abdoulaat Jaw, mais sëñ Aliou yooyu seen maam moo jur seen waajur. Mu doonoon jëmm joo xamante ne bii sëñ Yusufa rek la gëmën. Li daleen Seex Rafal ci liggéeyal sëñ Touba ba lu ko wër ci aw yaramam amatu ko, mu toog ba xalaat ne da koy wuti. Ba mu génnee dem tuuti dox daj guy gu ñu sëgg sëgg gor lépp li ko wodd def ko ngir xànc. Mu xool guy gi ba yàgg mu ne ah, guy gii daal fi mu toog di nekk yàlla te yaakaar càngaay, su ma delluwaat fee fa ma nekkan, lu wodd guy gi dina ma wodd. Noonu la sëñ Aliou wëlbatikuwaat te dellusiwaat ca daara ja. Kooka mën naa ne mooy Seex Rafaalam sëriñ Yusufa Mbow, ndax ñoom sëriñ Basiiroog sëñ Muudu Mbow waajuru Seex Moustapha mi, ñoom ñëpp sëñ Aliou leen teg ci yoon, moo leen yar, xamal leen lu mat a xam. Kooku dafay Seex Rafaalam sëñ Yusufa, moo tax ma indi ko, ndax boroom a ko wax, moo ne mooy samam Seex Rafaal. Te it gëm nañu ko, ndax nun ñii day lu defal nit rek moo nu ko defal noonu, moom sëñ Aliou Jaw. Yal na yàlla yokk ay leeram, boo liggéey yàlla na gisee ak moom. Bi ci topp moo di loolu mu wax ci ne soxna Faat Ja mi nga xamante ne bii sëriñ, ndax kere ba nga xamante ne bii mi ngi koy booleeg sëñ Aliou, sëñ Yusufa daf ko wax ne ko Aliou moomu ko, sëñ Yusufa moomu kat boo demee na nga ko def muy sa nijaay soxna Faat Ja, bi muy ñëw ci sëñ Yusuf, bi muy ñëw ci sëñ Touba, ndax nun kat moo nu doon dimbali di nu làddanti, kon boo demee dénk naa la ko. Noonu nga ko waxee, muy dox seen diggante ak sëriñ bi ba yàgg mu ne leen jaratul ngeen di bind ab leetar di ko jox Yusufa, kenn ku ci nekk li nga bëgg wax ko ci këll bi, bu ñëwee këll bi dina ma ko wax. Noona lañ doon doxale digganteem ak sëñ Yusufa itam. Mu doonoon jëmm joo xamante ne bii ay bokkam, ndax sëñ Touba képp ku mos di ànd ak moom te muy dëgg ci yow, say bonk toroxtaange lañ lay dig, waaye boo fa jógee boo ñëwee say bokk topp ci yow. Noonu la ko yàlla dimbalee. Mu doonoon jëmm joo xamante ne bii suuf soosu mu doon wax nii ci dogu Daaru Mbow wa, maam Sambu Fay ak maam mu Juuf Njeng bi mu soxlaa suuf su mu liggéey la Sëriñ Touba, ndax bi sëñ Moodu Moustapha di woote jumaa ji dafa wax ni kilifa yi kenn ku ci nekk na nga sàkk barab boo xam ne da nga fay yeble.
Mbaa nga dem fa di fa liggéey, lu fa ñore ñu indi ko def ko ci liggéey jumaa ji. Mu yebal sëñ Yàllu Jaw ak ay jarbaatam, Baay Muudu Mbow, Daam Jum ak ñenn ci kilifa yi. Man mi sama mag ca la woon, Sëriñ Mbay, ñu tudde ko sëñ Yusufa. Lu fa mosaa ñore mu ñëw jox ko sëñ Yusufa, mu booleeg li mu béy ci tool yi àllarba yi, yot ko Cheikh Moussa Mbacké. Coocu la sax boolewu koog leneen. Ba nga xamante ne bii ñaan googu muy wax ci soxna Faat Ja ak Sëriñ Touba ak sëñ Yusufa, sëñ Aliou, sëñ Saaliwu Mbàkke moo wax ne booba Saaliwu Mbow ak sëñ Basiiru ñoo ànd, waajuru sëñ Abdou Fatah mii. Mu ne ko sàllaaw day Saaliwu, sëñ bi day dafa ma digalan boole ma ak sëñ Yusufa mu di ma ñaanal, te booba aajo woon naa ko lool, daana ma dimbali it ba ma soxlaa ndimbal, waaye li gën a wér mooy sëriñ bi moo ma boole woon ak moom mu di ma ñaanal. Ginnaaw bu ma ko noppee gisit, am na ñeneen ñu fi doon ñëw di ma sàkkul, di ma andil ay ñaan, waaye uma ci ndigal, ndax lee sëriñ Touba ma digalan ne ma ne la sëñ Yusufay ñaanal, te ñii li ñu fi indi sëñ Touba jëlewuñ ko ci moom, moo tax ba sañu ma koo jëfandikoo. Luñ ma fi daan indi li mu bari bari mosuma cee jëfandikoo lenn. Kon kooku xam nga ne aman na wàccuwaay, xañ na liñ naan soxmaat day yab ndox ma mu dëkkal, waaye sëriñ Yusufa bari na fi ay góor yàlla yooyu tey ñu ngi yëngu yor mbooloo moo xamante ne bi, waaye waatal naa la ci alxuraan ak penku bii ne seenuñu pëndëb sëñ Yusufa ci sëñ Touba, barke Rasulullaay. Mu mel ni kon nag nun dañuy doolee góorgóorlu baax, di leen sant, di sant sëñ Abdou Fatah mii nga xam ne fa sëñ Yusufa tegan tànkam bàyyi koo fi, sëriñ Basiiru teg fa tànkam ak sëñ Muudu Mbow rakkam ji meññ ñii toog nii nga xam ne ñoo bokk sëñ Yusufa, ñaar ñii seen waajur ak sëriñ Basiiru mu meññ kii ñoo bokk sëñ Yusufa. Ku gorey seen baay sëñ Moustapha, sëñ Muudu Moustapha la ko sëñ Yusufa tudde. Saa bu toogaa ak sëriñ Basiiru da ko naan man doonuma sa doomi baay, sa taalu bi laa, lu la nar a dal sëñ Basiiru yàlla na ma dal man, barke alxuraan. Xoolal ci jamono ji ni ñu bëggee ceex ak ni ñu bëggee dërëm ak ni ñu bëggee baatub kilifteef, nga topp ci sa mag joj, wóor na la ne yéen ñaar képp ngeen nii bët, kii bu fi noppee ne yaa fiy nekk, nga ne ko lu la nar a dal man yàlla na ma dal, barke sëriñ Touba. Noonu la ko yàlla defale itam, ndax Seex Moustapha moomee moom ndimbalal sunu boroom la ko yàlla defalan ci doole sëñ Yusufa baayam, ndax daf daan wax ne man doom ju góor ju ma nar a am tuddewuma ko Muudu Musaa Mbàkke, yàlla bu mu dund. Ñii ay doomam lañu, doom ju góor ju mu am Muudu Musaa Mbàkke la tudd. Am na ay doomam yu jigéen yoo xamante ne bii soxnaam la leen amal, kook amuñu góor, kii tuddee Seex Moustapha Mbàkke, kii mu tudde ko soxna Baara Mbàkke, ñoom ñii seen baay. Te loolu lépp daf koo faban sànni fële, topp sëriñ Basiiru muy magam. Bëggul lu dul lu sëriñ Basiiru bëgg, fu mu yendu moo ko fa yeddal, fu mu fanaan loo ndigalam lay déglu. Kon yal na yàlla ak sëriñ Touba taas nu ci seen barke. Yal na yàlla taas nu ci seen barke. Waaye ngeen ñaanalal nu Cheikh Abdou Fatah, ndax dalal na sunum xel, seral na sunu xol, dolli na sunu yaakaar. Ndax nun dey baayam la nu gëm, lu ne ci nun mën naa ne baayam moo nu ko def ci ak sëñ Aliou Diaw, maami sang yi toog. Waaye moom mii day dalal na sunum xel, ndax fa baayam bàyyi wan yoon wi yóbbu na ko fu ko sut. Yéen ñi seede ngeen ko, moo waral seen jataay bii. Kon nag moo ma ko wax, maa ko dégg, man mii maa ànd ak moom. Keroog ba mu ko yóbboo ndogu ya suukaras koor sa, moom mii mu ne ma mbay man su ma jàkkaru sëriñ bi du ma mën a wax, waaye maa ngi lay ñaan nga ne ko na ma dimbali ma jekku digal, na ma ñaanal ma jekku ndigal. Ba ma ñëwee nu nuyoontee ba àggal jàmmante, ma ne ko ah waaw Mbàkke, noo ngi jéggalu de, waaye dañu joxe yónneen bu nu sëñ Abdou Fatah mi yónni ci yow. Nee na dafa bëgg nga dimbali ko mu jekku ndigal, ndax sa fu mu toll sa ndigal rek lay déglu, fu mu toll sa kàddu rek lay déglu.
Dimbali ko ba mu jekku ndigal. Mu ne waaw waaw, dina ko jekku ndax moom ci ndigal rek lay na te mag ña la. Abdou Fatah doxinu mag ña lay dox. Barke alxuraan. Lii moo ko wax, maa ko fekke, maa ko ko wax, moo ma tontu lii. Kon nag yàlla bu ko cat jiitu, yàlla nu ko yàlla sàmmal. Yéen ñii nga xamante ne bu ngeen delloo fa ngeen bàyyi ko woon ca lantinoor ba ngeen koy sotti, xam leen ne ñu ngi doon waxtaane jëmm joo xamante ne bii mënees na koo ëpp ak yëngu, waaye gën koo sopp Serigne Touba, gën koo wéy ci ndigalal Serigne Touba yombut. Ndax digganteem ak Serigne Touba nekk nañu foofu mu nekk ci gànnaar, duñ tàggee wuñ ko fa soxna Ngoone Jóob Jaw. Gànnaar lañ ko tàggee soxna Ngoone Jóob Jaw. Foofa la ko bàkk kër maam Babacar Thiergane, maami sëñ Majju mii, ba mu yóbbu addiye ya, ñu jox ko leetar ba mu ñëw jox ko Serigne Touba. Mu jox ko maam Yusufa, maam Yusufa tàqat yu ko da koo dem ba taal teg ko ci loxoy Serigne Touba. Mu ne ko lii fu mu bàyyi ko? Mu ne ca réew ma. Waaw, ca réew ma la bàyyi ko. Mu ne seet nga ko? Mu ne ko déedéet Mbàkke. Mu tàqat ko xool ko tuuti ne ko ah waaw, dañoo wax ne soxna suñuy wax Ngoone Jóob Jaw de lañ ne moo fi bàyyi ko. Mu ne ko mooy sama waajur. Mu ne ko ah Yusufa. Mu ne ko waaw waaw. Mu ne bëreet dem tuuti dellu si waat ne ko Yusufa santal yàlla bu baax. Mu ne ko alhamdulilahi rabbil alamin. Mu ne ko Yusufa santal yàlla bu baax ba muy ñetti yoon. Mu ne ko Yusufa sa waajur boo ko fekkan fa mu tëdd tey nga ne ko kaay ma delloowaat la àdduna, mu joxe ngànt. Xanaa xamoo ne Yusufa mën a jaale mën a jàllee ko gën. Xanaa xamoo ne mën a jaale mën a jàllee ko gën. Mu ne ko looloo ma fi indi. Kon kooka fa mu deman suusal ba mu fa jële ci la sama maam ak maami keneen di tedd. Moo nu amee man sama baay bi muy am 10 at la toxoo ndiyam ñibbi si daaru ba fekk si sëñ Yusufa. Lu ma la wax ci sama baay laa ko déggee, te fu mu mos a toll moo ko sëñ Yusufa ñooy ànd. Waaw, looloo tax ñu dénk ma sëñ Abdou Fatah mi bëgg mu yàgg fi lool. Sëñ Basiiroo ma ko dénk barke alxuraan ak penku bii. Ñaan li leen ma mu fanam mu gudd wu ànd ak wér, te yàlla dolli ay xeewalam. Yéen ñii sant naa leen, gërëm naa leen, ndax nun amuñu ku du sëñ Abdou Fatah, te gis nañu yéen seex yi mu bokkal Seex Moustapha jàpp gi ngeen ko jàpp ak fi ngeen ko teg. Te loolu da ngeen a baax rek, da ngeen a baax rek, te bari na ci ñoo ko mag, waaye da ngeen a wàcce seeni daraja ànd ak moom ngir yàlla ak Seex Moustapha mi leen boole. Ndax Seex Moustapha mi tax nu tudde Seex Moustapha yi day danan li seen ab cër mi ngi nii ma téye ci sama loxo, su ngeen àndee ma jox leen ko, su ngeen àndut ma nekk ba ngeen ànd ma boole ko jox leen ko. Seex Moustapha mu mag boo wax loolu. Waaw, seen a xéewal a ngi nii ci samay loxo, bu ngeen àndee ma jox leen ko, su ngeen àndut ma boole leen ba ngeen ànd ma door leen koo jox. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamina, noo ngi leen sant yéen ñëpp, di ñaan sunu borom yàlla guddal seenu fan, dolli seeni xéewal. Jigéen ñee nga xam ñoo ne ca gannaaw ak gone yi, yal na yàlla defal leen jàmm te nu jàpp ci sunu waaj yi. Baayam di daana ma xam ne ma mbay, ma ne ko mbaw, mu ne ma bu doon ngir la, ma ne sooyunu. Ndokk bi nu yàlla boolee Daaru Xuddoos, ndokk bi nu yàlla boolee Daaru Xuddoos, bu doon ngir la, ma ne sooyunu. Kon ànd na noog moom tey jii nu ne ak ëllëg gënu jëm, barke Sëriñ Tuuba. Kon nag noo ngi jéggalu bu baax. Lu ci dëng ngeen xam ne matadik doomu aadama la, waaye rafet lañ ca jublu woon. Lu ci rafet nu sante ko yàlla ak Sëriñ Tuuba ak maam Yusufa min doon waxtaane. Jàmbaara nga noonee, ku bëgg Sëriñ Tuuba ki bokkam a nga noonee, ku liggéeyal Sëriñ Tuuba ba làq ngërëm a nga noonee. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Yal na yàlla defal nu jàmm. Barkeb sëñ Yusufa, barkeb sëñ Basiiru, barkeb sëñ Abdou Fatah. Ba leen màq.